Dëgg Yàlla, mbir yi da nga koy xool sa bopp, ku ci nekk ku mu doonoon yow. Ñii nga xam ne caabi da leen féete ginnaaw depuis boobu ba léegi, ñuy xaar quand même seen verdict, mais au moins waroon nañ mën a jël les dispositions nécessaires pour au moins tenir li nga xam ne moom mooy procès yi, ñu xool ku ci nekk lan nga war, fa nga war a mujjee, ñu kii la ko. Te wax dëgg Yàlla, daaw daf fi am loo xam ne daf fi xew, mais ay hommes de tenue réquisitionné nañ leen fii, mais ñu jouer le rôle de greffier. Ñu tenir fi ñaata procès. Waaw, mais léegi ministère de la Justice tamit, lan moo leen empêché ay hommes de tenue yoo xam ne suivre nañ ba pare stage de greffe, mais ñooñu ñu jël leen au moins ñu mën a tenir les séances en attendant? Beneen bi moom mooy le premier ministre ak le président de la République, mais dañ leen di fal pour ñu mën a régler problème sénégalais.
Sénégalais, te bii problème la.
Oui, parce que tamit munuñu ne ñoom yëguñu problème bi, munuñu ne nekkuñu Sénégal, munuñu ne xamuñu problème bi lan la. Et jàpp naa ne tey jii nii, yaakaar bi nga xam ne askan wi amoon na ko moo di ne bu fekkee jafe-jafe am na, ñoom au moins war nañ mën a sol seen dàll dox ci jàmm am, wala wa ilaa ñu convoquer les deux parties, ñu xool solution nu mu mën a amee. Bu ko defee jàmm na ñooy, ñu mën a delluwaat ci tribunaux yi, mën a liggéey seen liggéey. Mais apparemment dafa mel ni ne yëf yi fu mu nekk nii ci stratégie de pourrissement la jëm. Et su boobaa kan moo ciy gën a loru? Mais c'est le Sénégalais lambda, moom mi nga xam ne moo soxla kayit, moom mi nga xam ne moom nañ téye, moom mi nga xam ne moo bëgg a créer entreprise am, moom mi nga xam ne moom moo bëgg ñu tenir ay séance pour mu mën a xool nan lay mujjee par rapport ak li nga xam ne mi ngi ko amee ak di wàllum yoon. Donc jàpp naa ne war nañu gën a góorgóorlu quand même pour mettre un terme à cette situation là. Bu fekkee ne mënaguñu am solution, mbirum xaalis moom mooy problème, xaalis amul, mais nañu toog ak ñoom ne leen xaalis amagu fi kat, léegi nag may leen ñu xool nuñ ko mën a lijjantee. Bu fekkee loolu mënul am, am na alternative, nañ dem jëli homme de tenue ñu ñëw assurer les séances en attendant ñu trouver donc solution. Mais jàpp naa ne président de la République, premier ministre waruñu seetaan quand même lii di wéy ci loo xamante ne nii du def lu dul impact ci Sénégalais yi.
Jërëjëf, jërëjëf Mamadou Fofana. Jërëjëf Thierno, ñu yendu jàmm.
Merci beaucoup.
Fofana waa tës ñu ngi lay xaar. Thierno, ba suba ak jàmm incha Allah. Jërëjëf, jërëjëf, ñu yendu jàmm. Li des ci xibaar yi, mbirum Kocc Barma, ku ko déggul it, ku ko xamul it dégg nga ko, ndax fan yi mooy waa ji nga xam ne nee ni moo doon lëmbee internet bi ak ay vidéo jàmbur wala boog ay photo yu ñaaw yoo xam ne xanaa moom moo xam pexe yi mu koy amee, bëgg ci nag chantage ay nit, ñu koy jox ay koppar ak yeneen ak yeneen. Ñi mu ci lor nag ne bëri na lool, waaye police mujjee na ko teg loxo. Boobaak léegi nag ay at a ngi nii, 7 at ñu ngi ko doon wër ba mujjee ko teg loxo fan yi ñu génn, ba jébbal nañ ko yoon ci jamono ji. Waral nag ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi ñu tuddee les victimes du net, ñi nga xam ne loraange ci internet la ñu ko jëlee, réseaux sociaux yi ak yeneen xeetu jumtukaay yu mel ni télécommunication yi, di sàkku ci kilifa yi ñu fexe ba vie privée wu jàmbur yi ñu mën koo préserver, ndax dossier yi nga xam ne moo nekk seen loxo ci jamono ji lépp ak Kocc Barma mi nga xam ne moom la police teg loxo. Amadou Moustapha Gaye nag jàpp ne war nañoo tam gën a dooleel commission bi nga xam ne moom la fi réew mi teg ngir gën a protéger données personnelles citoyens yi. Ñu déglu ko ci jokkoom ak Ndeye Khady Diouf.
Imagine nga tey jii données yooyu tey jii bu génnee, da nga gis ay nit yu xaru, da nga gis ay famille yu tas, da nga gis ay mariage yu yàqu, ay milliers de personnes seen réputation moo nekk en jeu. Données yi nga xam ni récupéré nañ ko, kooku ñu naan Kocc Barma, nañ ko gérer de façon que bu ëllëgee kenn dootu ci mën a am accès pour di ko utiliser contre d'autres personnes. Te boo demee ci rencontre, une conférence wala dara, feuille de présence bi nga xam dañ ko teg ci buntu bi, ku dugg nga identifié wu, loolu données personnelles la. Sa bulletin de salaire, sa ay données personnelles moo ci nekk, sa ordonnance, sa données personnelles moo ci nekk. État bi moo war a mettre en place des mécanismes ba seen ay données personnelles ñu mën ko sauvegarder.
Leneen ci wàllu xibaar, jublu ci liggéeykat yi nga xam ne ñoo nekk ci entreprise bi di Fortesa te ñu nekk ci teenu gaz ba nekk ca Ngajaga. Ab entreprise américaine la, waaye liggéeykat nee nañu toog nañu 10 weer yoo xam ne jotuñu seen i payoor te seen i cotisation sociale seen njaatige yi versé wuñ ko fa ñu ko war a versé, te seen jafe-jafe ne jógewul fenn fudul ba teenu gaz ba tàkkee. Yéen a ngi koy fàttaliku ci atum 2020 booba daal lay yëf yi commencé métti ci ñoom. Nee nañu nag seen i njaatige yi, seen direction dañoo violé daanaka accord bi nga xam ne dañoo waxtaanoon ba juboo ceeg ñoom. Tey ji nag ñu bëgg saafara ci yëf yi. Sara Konaré moom moo jiite syndicat wu liggéeykatu pétrole ak gaz fare ci Force du changement te ñu nekk ca entreprise bi di Fortesa, dénk ay kàddu soxna Ndeye Khady Thiam Tall ak Omar Diallo.
Fortesa vraiment fi mu nekk nii, je peux dire que nekkatuñu. Nit ku liggéey pendant 10 mois fayuñu la, vraiment nag xool leen, ah, ñun ñëpp ay liggéeykat lañu. Ñu yor ay njaboot, dàq nañ seen njaboot yi, ñii luwaas yi nekkatuñ fa, ñii xamuñ ñu ñibbee sax, te pourtant bàyyiwuñ liggéey bi. Dañuy xëy di kolo kolo di ut paas pour dem liggéey, di jox Sococim comme ni nga ko waxee léegi, ñu ngi koy jox gaz. Sococim nag suñu partenaire la, du suñu employeur. Buñ ci yeggee, ils verront exactement, l'employeur verra exactement. Mais ñun daal, jusque là loolu moo ñu indi. Ñii difficulté lañ nekk, mu daté depuis 2021, ñu leen di def ay chômage technique, di leen def pas de truc irrégulier du tout. Su la neexee nga fay leen, su la neexee doo leen fay. Bon voilà, ça ne se comprend pas. Jusque li mujj moom bi ñu woowee sax, ñun dañu tuuti ñu xeex ak ñoom, parce que dañoo modifier substantiellement contrat ne bon, yow da ngay toog, kii liggéey que, mais comment vous croyez que c'est normal ça? On leur a dit non.
Fortesa yooyu ñu ngi doon dajeek taskatu xibaar yi naka démb fii ci Ndakaaru. Ñu wax njàng meek njàngale mi. Kolda, xam ngeen ko, daaw bi ñu nattee baccalauréat bi ba noppi, Kolda moo nekkoon académie bi mujjee, waaye ren ji góorgóorlu nañu ba def nañu ñetti jéego ci kanam. Résultat la bu am solo goo xam ne nag kilifa yu ñu dénk njàng maak njàngale ma rafetlu nañ ko, waaye nee na lii yëpp ay pexe lañ ci sumboon ba mën a génne Kolda fi mu nekkoon, waaye du tee nag ñu naagu, ay pexe la ñuy gën di bàyyi xel. Mamadou Diop nekk inspecteur d'académie bu diwaanu Kolda, ci ay kàddu yu mu dénk suñu naataango Pape Kadiali Badji.
Man bi ma ñëwee, dama dajale nit ñi ne leen dama nañu xool njàng mi, xool tëddee. Ñu gis ne kat Kolda vraiment fi mu nekk ci affaire baccalauréat ak examen yi sori na. Ñu toog waxtaan, ñu xool lan mooy problème. Les candidats yi kat jóg jot na, parce que souvent boo jëlee sunu lycée public yi, saa yu ñu defee baccalauréat, ñoom lu ci ëpp dañu romb 50. Ren par exemple boo xoolee mat nañu 54 yoo xam ne nii teg na 60. Mais boo demee ci privé par exemple, candidat libre yi presque autour de 18 %, nga dem ci privé bi autour de 21 %. Donc boo xoolee ñooñu, boo leen dugalee ci taux bële, moom mooy wàcce taux réussite Kolda. Donc ñun mën naa ne xam nañ fi metti, foofu la ñuy teg suñu loxo, te loolu tàmbali nañ ko depuis ci forum bi. Progressé nañ tuuti d'abord ci nombre bi nu mu toll, ci en qualité tam dañu progressé. Que daaw benn mention très bien, mais ren am nañ trois mentions très très bien. Même boo xoolee sax mention yi, daaw ñu ngi woon ci 100 mention ak 11, ren dem nañ ba 100 mention ak 22. Depuis 2017 ba léegi, benn année kese muy 2023 lañ egsi ba 39 70. Ren ngay gis taux bi egg ba romb yeneen année yëpp. Mais man jàpp naa ne mën na bañ a am foofu, jàpp naa ne mën na gën a mën a.
Ab jukki ci wàllu tàggat yaram, xam ngeen ko, 2 fan ci weeru août la Fédération sénégalaise de football di daje ngir seet kan moo koy jiite, fal président. Juróom-ñett, juróom-ñaari candidat ñoom ñoo samp seeni ndënd, bokk ci Moustapha Camara, ñu gën ko xam ci Titi. Moom nag moom moo jiite Coton Sport ba nekk ca Tambacounda. Yéeneem ci wàllu footballu Sénégal ak lan mooy programme am, Pape Mante Mboup.
Kii di Moustapha Camara, mébétam mooy soppi xar kanamu anam bi ñuy yoree Fédération sénégalaise bu football. Ngir li ni mel mën a antu, mu fas yéene saytuwaat bu baax a baax mandat yi ba limité ko, amal scrutin boo xam ne par liste la, ni ko noonu tamit gën a renforcer conseil de surveillance bu instance dirigeante bu football bu national bi di fédération bi. Moustapha Camara nekk avocat, di docteur en management des sports, ñu gën koo xam ci turu Titi, nekk ku engagé, président bu club Coton Sport nekk ca Tambacounda, bëgg nag gën a structuré waat fédération bi ak club yi. Mu jàpp ne nekk président Fédération sénégalaise bu football dafa laaj xam-xam ak expérience bu mucc ayib. Moo tax muy xamle ni gannaaw ba mu amee doctorat am ci management des sports, jot am 20 at ci wàllum njàngale, nekk tamit conseil juridique, yàgg défendre joueurs yi ak fédération africaine yi. Tey ji loolu la bëgg a fësal, nekk tamit conseil ca tribunal arbitral du sport di TAS. Ak yi la expérience, mu jàpp ne football bi faaw ñu gën koo yaatal te du yem rek ci football, yokk tamit koom-koom gi. Tey jile dafa bëgg nag indiwaat xar kanam bu yees ci football bi fépp ci Sénégal.
Lii moo nekkoon xibaar yi nga xam ne moom lañ leen jukkiloon naka tey ji ci suba si. Di leen ci gërëm, di leen sant, yéen ñi àndoon ak ñun ci fajar ba léegi ci Zik FM ak Sen TV. Ci kanam tuuti beneen équipe fas yéene wéyandi ci wàllu programme. Ñun nag fii la ñuy yemandi, waaye laata ñuy tàggoo, li gën a fës ak ci ëttu yéenekaay yi tey suba, ñu ànd ceeg Mambay Ndiaye. Ñu yendu jàmm.
Ay ca doore ko Tribune yéene kaay may xëy di jàmbat kon mandat de dépôt yi nga xam ne ñoo ngi mel ni mbàccum gerte ci mim réew laa la wax. Cere ji saf na laaloo, ñu ne la ràpp tëj sa Rëbës, hôtel zéro étoile. Yéene kaay groupe des médias ne ministre Ousmane Diagne, soo ko yëgul ma xamal la ko, la liberté est menacée ci mim réew. Kaso yi fees na dell, chambre boo sa dugga ñu ngay buuxanteexa pakataas. Waaw, pakataas mel ni mi laa la wax ne ay boîte sardine ba noppi di xaar ku leen àtte ndax grève waa SYTJUST ak UNTJ. Soo ko weddee laaj ko Bachir Fofana ak Moustapha Diakhaté. Démb la ñu leen joxoon rendez-vous ngir délibéré, waaye dañu ko renvoyé yi. Aha kay.